Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ñëw bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Mbokk yi tedd yi, bu ngeen gisee jotaay bi, ngeen xam ne am na bis bu màgg bu tedd bu ñuy waajal, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy ñaanal ak fàttaliku waa barsàq yi, te mooy dëkkandoo yu Cheikhuna Ahmadul Khadim yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci liggéey bu tedd bii, am taxawaay bu rëy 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 ci yoon wi, defar ñu baree baree bari ñoo xam ne ba fi ñu toll nii ñu ngay wéyal seenub liggéey. Ginnaaw bi nga xam ne ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag, ñoo ngi ziyaare sëñ Mamour mu sëñ Mourtada mi nga xam ne ci bërëbam la nekk tey jii, kër sëñ Mourtada, waaye di ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi, muy daayiratul mu'minina wal mu'minaat. Bu ñu tuddee soxna say baara moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, tudd ci soxna Mariama Kunta Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, tudd ci soxna May Ñang moom soxna Ami Seex, tudd ci soxna Muslimatu Mbàkke moom sëñ Dan Gelongal, waaye ku mel ni soxna Kubra Lo, soxna Mamou Sa Tamba, soxna Ami Mbàkke moom sëñ Mourtada, soxna Paul Silla ak soxna Aminta Diop, soxna Mamou Solo, soxna Jee Diop ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ñëpp. Waaye sëñ Ismaïl Mbàkke mi nga xam ne ku am ab taxawaay la ci liggéey bi moom Cheikh Mamadou Mourtada ak sëriñ Moussa, waaye di siyaare sëñ Abdoulo, sëñ Abdourahmane Lo moom sëñ Moustapha Abdourahmane Lo, di siyaare sëñ Bassirou Diop, ñoom ñëpp di ay jëwriñ ci liggéey bi. Waaye di siyaare Baye Talla Diop mi nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo nii, incha allah mu war a ubbi kàddu yi, war a waxtaan ak ñun ci bis bi, war a soññee ci bis bi, waaye war ñu indi lenn ci taxawaayu mag ñooñu nga xam ne ñoom la ñu tuddee waa barsàq yi. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee indi luñ ci kàddu yi nga xam ne moom lay indi ci waajtaay bis bi, incha allah.
Te ñaan sunu borom may ñu fekkee bisu màgg bu tedd mi nga xam ne moom la ñuy waajal nii, moom ni ko sëñ Cheikh naa wax rek. Waaw, bis bi nag ñu ngi koy amale ci njaareem at mu jot, ñu daa baaxoo ko daan def at mu jot ci weer bi ñuy jëm di rakaati gamo bi, ñu ko waajale fii nag ci Tuubaa, ci kër Cheikh Mamadou Mourtada gi ci jumaa ji, da jafeek suñu mbokki taalibe bi yëpp xam ne ñoo yoroo woon ci kër ga di war a amal bis bi. Ñoo ngi sant ñëpp nag ci teewaay bi nga xam ne ñoom la teew fii, di sant sëñ Cheikh naa mi nga xam ne moo ànd ak ñi nga xam ne ñoo waa Bichri TV ñëw di teew si fii, di jël suñu wax ji at mu jot, di jël màggal gi at mu jot. Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Xam naa yi nga ubbee kàddu yi rek, xam naa woote ci bis ba ak soññee ci rek, bis bi nga xam ne ci la ñu jëm, ñu woote ci ak soññee ci ak wax ci mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku, lenn ci seen melokaan yi nga xam ne war naa tax ñu fàttaliku leen.
Bis bi nag mi ngi war a doon 23 ci weeru tubaab yi ñu jëm di mois de novembre. Am naa ne mi ngi war a dëppook 21 ci weeru wolof yi ñuy wax rakaati gàmmu. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, ci sàkku teewaay yi ñëpp nag. Bis bi nag nañ ko daan defee rek, lañ koy war a nañ koy defee at mu jot. Saa suñu xëyee rek ñu jàng alxuraan, daara yi alxuraan, kaamil, daara alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk njaareem yëpp ci kër gu mag, ñëpp nañ fa teew, wàcc fa alxuraan ju bare bare, kaamil bare bare, ba ci waa daaray kaamil mel ni te njiital sëriñ Sulay Gay, ak ci daara alxuraan ko sëñ Moustapha Guèye ak waa ko sëñ Modou Mbaye Cissé ak sëriñ Malick Dieng, mboolem daara yu aju ci ñooñu, ñoom ñëpp dañ fay teew at mu jot di fa wàcce kaamil. Buñ xëyee nu ci lañ nekk ba midi jot, jàngxati xasida yi ñu ma jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ah, wax dëgg yàlla, ngeen may def loolu daa ko mën, doonu ma wax ci ndey, doonu ma wax ci baay de. Wax dëgg yàlla, mënuma ca dara de, ñàkk pexe rek. Di sant yàlla, di jul Seydina Muhammad sangum sang yi, yaa sant sama yaakaar te yeeg ëllëg muy Seex Moodu Murtala Mbàkke, ndax yàlla dogal na ne fii ñu toog di wax nii day kere ba ñuy tàmbale màggal gi ci njaarim, fii lañ toogoon, mu nekk ci biir kër gi, fii ci biir, joxe ci ndigal ci mag yi fi nekkoon, wax leen nañ ko war a defee ak fañ ko war a defee. Loolu de fekke woon naa ko, wax dëgg yàlla. Yàlla dogal nag man kañ ma booleel ca kër gu mag ma yoroon muy soxna Astu Njaxat. Wax dëgg yàlla, la ma ca xamoon day jàngulu alxuraan, liggéey ak taalube ak ku gor rek, dafa ngor juddoo fu mën a yem daal, foofu la ñuy tàmbalee noonu. Wax dëgg yàlla, ñi sama njàng mi nag xam naa boo xëy na demewut noona, ndax liggéey baa taxoon demewut noona xëy na, waaye mu dee jàngul la doon deflu. Wax dëgg yàlla, jàngulu liggéeylu de. Waaw, Noo ngi koy sant nag, tamit sant sama yaari waajur ya bu wér, moom moo ma dugal ci kër Serigne Touba, ndax ajuma dong de laa fer. Nee nañu sama ndey nee na gaaw ba ñuy dem fa boobu ba fi ne génn gu ma kër gu mag nag, ndax ba ma jógee foofu maa ngi ci kër Cheikh Modou Mourtala gi, te lañ ma jàngaloon lépp réccu ma ko de, ndax ab yar ak teggin ndong de lañ ma jàngal, ak xam na may defe ak xam na may waxe, te loolee de réccu ma ca dara dara. Sama sañoon de gone képp gone gu ma yor danaa la jaarale fi ñu ma jaarale woon. Xanaa jamono ji nag moo ko mën.
Jàkkaarloog soxna Mame Bousso Diop, moom itam bokk ñi nga xam ne foofu lañ yaroo ci waa barsàq yi. Bàjjen Mame Bousso, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la, man nag la ñuy jox kàddu gi rek, bu ko defee nga dikkal ñu jikko yu tedd yooyu nga xam ne soxna yu baax yooyu nekk woon nañ ko. Ginnaaw bi nga waxee kañ nga fa ñëw ak kan moo la yoroon ci ñoom, nga andi ñu yëg jikko yi ñu fa nekkee woon ak ñoom seen taxawaay nan la demee woon.
Di leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare bu baax. Ñooñu nag daanaka wax ci ñoom sax yomb na yombut. Waaw, ndax seeni jikko moom benn la. Man soxna maam soxna Fat Ñaana ma yoroon, waaye ñoom ñëpp benn lañ. Ndax ñun ñi nga xam ne nun lañ yoroon, waxuma la ñoom seen bopp, waaye nun suñ bopp sax suñ lépp lenn la woon. Yére sax noo ko daan bokkule, yar bi ñu yarit noo koy bokkule, fi ñuy toog it noo fi bokk toog, suñ lépp lépp lenn la. Lépp loo xam ne lii nit am na ko ci sa, danga koy jox sa moroom. Bu dee togg sax dangay dindi jox sa moroom. Mu ci kenn koo xam danga yor lu sa moroom yorut. Ñun gone yi sax noo daan bokk lu yére, ndax boo xottee boo ñëwee dangay jox morso bi sa moroom, mu dem jëndal ci ay goneem. Damaa jëlale nag ñoom. Ñun ñu yaroon itam ñu ngi sant Yàlla, di sant suñuy waajur lool. Ñoom ñu nu yóbbu woon ci ñoom, ndax réccu wuñ ko, ndax yar nañ nu yar boo xam ne bii fu mën di dem rek ay royukaay la ñuy doon. Waxuma la ña fa yar, nun ñu fa yaroo, waaye ña fa daan ñëw di dem rek ay royukaay lañ. Ñu baax lañ, ñoo xam ne ñi ay tànneef lañ. Moo ngi ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan nag lépp lu ñu defoon ci nun, nu def ko ci njaboot gi nga xam ne moom lañ yor, ak képp koo xam ne kii tàggoo na. Bis bi ñu leen defal itam, wax dëgg ñu ngi sant bu baax ñi ko sosoon. Soxna Maam Anta Lo, yal na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, ndax moo soso ci ñi sosoon bis bi la bokk. Ñu ànd ko ak moom, ñu di ko def defin wu rafet, ñu suñuy njaatige ak ñi nga xam ne àndoon nañ ko ak ñoom te Yàlla dogal ñu jiitu ñu, ku mel ne soxna Ndey Lo Mareem ak ñëpp. Soxna Kubra Lo moo fi waroon a teew tey ji, waaye dafa génn kër gi nag. Ku wax ne nag mën ngaa waxal ñëpp, ndax ñun ñëpp benn bopp lañ. Ne soxna yi nekk woon benn, noonu la gone yi nekk benn. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ñu leen ñaanal rek, sama borom defal leen ko. Képp ku ci bëgg nga ñëw itam, nga ñëw, ndax moom xéewal la goo xam ne kii ku ne ku ci lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Lu ci waay def ren, bu déwénee danga ci def lu ko ëpp, danga ci am lu ko ëpp. Loolu daal laa ci amoon lu may wax. Tey soññ ñëpp nag ñu gën a góorgóorlu. Mboolem ku yore woon ci kër ga wala nga sowoon nga daan fa ñëw wala lenn loo defoon daaw, nanga ko yokk. Nan góorgóorlu bu baax, ndax ak yokkute rek la. Jërëjëf.
Ok, jërë ngeen jëf. Ñuy toog ak Badiane Astou Lo, bokk ci mag ñi nga xamee ne foofa lañ yaroo ca ëttu barsàq ba. Xam naa dañ koy jox rek incha Allah, bu ko defee mu yëkkati ay kàddu jëmee ci mag ñooñu nga xam ne ñoom ci seen keppaar la yaroo. Bu ko defee ne xam naa kañ la fa ñëw ak kan moo ko yoroon ci mag ñooñu ak jikko yi nga xam ne seetlu woon na ko ci ñoom.
Waa daayiratul muminina wal muminaati, Astou Lo moo ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu mboolem kilifa yi ci ëtt bi, nuyu sëñ Ismaïla Mbacke, nuyu Cheikh Mamadou Mourtada, nuyu soxna Mbacke, nuyu Cheikh Mamadou Basir, soxna Mariama Kunta. Di ñëw nag tey di teew si fii ngir ci seen ndigal nag, ndigalul soxna Seynabou Mbacke ak soxna Mariama Kunta ñu Cheikh Mamadou Fadal, ndax man maa ngi yaroo ci atub soxna Seynabou Mbacke, moo tax bu ma feree lañ ma fa yóbbu woon. Jàngale ak jàng alxuraan mësta mësuma koo gis mu tàkkoo ku kaamilam de, mësuma. Man maa daan tëdd ak moom. Su ma masaan ñëw di tër si, dama koy fekk muy julli di naafila. Su ma yeewu dama koy fekk muy naafila. Mu doonoon sax man lu ma yéem, ndax man dama daan xalaat kii ban heure lay nelaw, te muy lu wér nag. Te noonu mu ko defee noonu it, mag ñam nekkaloon it noonu lañ ko daan defee. Da daan jàngale, di jàng moom ci boppam daf daan jàngale. Man mi jàngal na ma, Ci dem ba fer iji mu ne la léegi na nga jàng dem ca soxna maam Njaaña Buso, doomama doomi Alaaji Sëñ Njaaña, mu joxoon ko soxna Aminta Jobbe. Sëriñ Tuubaa yi mu yoroon, muy soxna Seynabu mii mu yoroon moom sëñ Basiru, ak soxna Mariama Kunte mi Alaaji Fàllu joxoon ko ko, ak sëti Sëriñ Tuubaa yi fa ne woon yëpp, amu ci moom sax dañoo meloon ne ñoom ñooy ay sëriñam. Ci basangam rek lañ daan toog, ci lalam lañ daan tëdd, ñoom la daan bokkal ñam. Ku ñime woon njaboot la nag, koo xam ne ñun mësuñoo xiif, mësuñoo mar. Man de it moo ne sax maa ci raw, lu ma ne sax maa ci raw, ndax tegoon na ma foo xamante ne nii fu ma toll dama koy ñaanal. Amuñu fayam, amuñu fayam, ndax soxna Kunte mi ak sëñ soxna Seynabu Mbàkke mi tegoon nañ seen maam foo xam ne ba bis bi yoor yoor gi mu fi bàyyi ko rek lañ tàqalikoo moom, te lépp ñu ngi koy teewe. Waaw, ak di sant it ña nga xam ne ñooñu fa jiitu woon, ñuy suñu yaay, lu mel ne soxna Seynabu Mbàkke moom maam Thierno, yoroon na ku ñuy wax soxna Seynabu moom maam Thierno, ak soxna Seynabu Mbàkke moom sëñ Masamba Diop Sam, ak ñu bari daal ca kër ga ñu fa jiitu woon, ñu baree bari ñoo xam ne daal ay kilifa lañ, ay kilifa lañ. Soxna say daal ñun mënuñu koo fay. Kurus it liñ ci masoon a xam mooy bu xëyee, bu yeewoo ba li yoor yoor di jot, du wax ak kenn. Bu ngoo tàkkusaan, ginnaaw tàkkusaan, du wax ak kenn ba muy waaj a noddu timis. Waaw, kenn mësu koo dégg nu wax baatu nasaraan. Waaw, te it des na yu bari yoo xam ne xëju fi, xëju fi yu bari, ndax ñun dañ daan waxtaan ak moom léeg-léeg, léeg-léeg ñu wax ak moom ne ko: "Maam kat, ah, jamonoy sëriñ bi xanaa moom booba neexoon na lool, fii nu mu masoon a mel?" Mu ne: "Ah waaw, fii de moom na meloon nangam ak nangam." Waaw, nettali ni ci yu baree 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 bari. Xam naa dañ koy gàttal rek, dana gën a yaatu, waaye bu sañoon daal lépp ñëw noonu ko sëñ Moussa Ka waxee rek, daf ne ko bi ummi naa sëy na bu may nu ak nooy, nee na te may nu kersa te fegal nu ay jooy. Waaw, loola lépp nag ngi ci moom, xaaju daal, jeexut, jeexut daal, waaye ma gàttal ko fii rek.
Ñooy jigéen ñoo xam ne nii rek Yàllaa leen tànnaloon Sëriñ Touba, ndax man de nekk naa fa ba jóge fa ak ñi ma fa jiitu woon, la kër gay rëy rëy rëy, mbooloo ma di bari bari, mosuma dégg ñoom ci seen biir ñu werante. Gone yi ñu yoroon it mosuma dégg sax ñu werante. Te loolu lépp nag jikko ju rafet a ko waral. Ñëpp leen bëggoon, ñëpp leen fonkoon, ñëpp leen tegoon fenn. Doomi Sëriñ Touba yépp kenn jox nañ leeni doom, tudde leeni doom, yarloo leeni doom. Sëti Sëriñ Touba yi noonu, seexi Sëriñ Touba yi noonu. Te képp koo xam ne indi nga fa sa doom rek, def nañ ci yow loxo, jàngal nañ la alxuraan, yar nañ la yar bu baax, def ci yow jikko yoo xam ne nii fa nga nekk yow tànneef nga fa. Ku génn sax ci ñun ñi nga xam ne ñoo fa yoroo, boo nee barsàq laa yoroo, ñëpp jug xool la, teen teen la, teen ca kaw xool la. Waaw, ñun daal wax dëgg Yàlla, ñun suñ lépp fa lañ ko defee daal, waaye ñun daal ak mbaax lañ xam ci ñoom. Ñu tabe lañ woon, ñu mënoon a joxe lañ woon. Doo dégg seen baat mu yëkkatiku mukk ca kaw, musoo doo dégg ñu wax ci kenn lu dul noonu. Reye sax bu ñu ko masaan def, doo kii, dañuy muñ rek. Waaw, muñ rek la ñuy def, waaye di sot lu jot seen col gi moom ñëpp leen xàmmee woon, ba fu ñu génn rek ku ñu romb nga xam ne ke ñeewaa barsàq lañ. Waaw, moom daal ay tànneef lañ noonu. Yàlla daal leen tànnal Sëñ Tuuba, te na Yàlla defoon waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal def ko Maam Jaara Buso, noonu la leen defoon. Waaw, ñun daal wax dëgg Yàlla loolu rek lañ xam ci ñoom. Njaboot ga fa yaroo gépp tamit, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk rek fa nga nekk yaa nga yare di fa defere. Waaw, kon nag suñ bis bi Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant suñ kilifa yu tedd yu baax yi nag, muy soxna Sayna bu Baara mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ànd ko ki rakkam nag soxna Kunta Mbàkke ak soxna May Ñang ak soxna Muslim mi nga xam ne daana moom it mbirum màggat gi ci loxoom la tege, ñu teg ko ci loxoom mu di ko doxal na mu gën a rafete, ak soxna yi ci gannaawam yépp daal. Waaw, yi sant tamit sëriñ Ismaïla Mbàkke mu Seex Moodu Murtada ak njabootu Seex Murtada gi ci biir gépp, moom it ñu ngi koy sant. Soxna Ami Seexum sëriñ Murtada ak njabootu sëriñ Murtada gi fi ne nekk gépp ci biir, ak soxna Maam Busa Tamba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Wax dëgg Yàlla daal, ñun daal loolu lañ xam ci ñoom daal. Sant nañ Yàlla ak yonente bi ak sëriñ Tuubaa ak suñu waajur yi ñu fa yóbbu woon. Ku fa yoroo ku nekk rek jàngal nañ la alxuraan, def nañ ci yow jikko yu rafet. Waaw, foo nekk fu nekk kenn du la xeeb, kenn du xeeb sa jikko.
Ñëpp lay wekk, te lépp yar bu baax boo xam ne ni def nañ ko ci njaboot gee tax. Waaw, ñi fay indi woon seeni doom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk defal na sa doom loo xam ne nii kawe na sa njort. Sa doom fa mu nekk dafay defare, di fa yare, di fa jàngale. Mboolem ñun yoroon ñëpp, ñëpp ay ŋàbb alxuraan di ko jàng, di jàng xasida Sëriñ Tuubaa, ñëpp naw leen ca bay bëgg a dee, te lépp yar bu baax a tax ñu def ko. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.